Ngelaw lu sell moo di la baax ci dund. Gannaaw ba ñenn ñi di sonn ci wàllum COVID 19 ci stress bu bees, ñee dëkke ca Mboro, mu di ca ICS Mboro, am nan ay naqar, mu di stock bu jëman ci wàllum soufre te ICS tegan ko fa moo tàkk. Gannaaw ba ngelaw li bari lool ay poussière ba noyyi ko gën a indi nit ñi ay gàllankoor, moo xam ca Tiwaawan la wala ca Daaru Xuddoos wala ca Mboro. Mu di lu metti ndaxte gannaaw ba nit ñi ñi ngi jooytu ci ni am na geneen xeetu Covid gu ñëw, muy variante bi nga xamante ni moo jógee Britannique. Ñii nag ñoom variante ba ni jooytu moo di ba gën a métti, ndax moo di lañu nokki, te boo ne nokki wax ni xëtëri nit muy poumon lay dugg ci poumon, warees na ko seet, warees na ko saytu. Waaye bu demee ba ci ngelaw lu jóge ci tàkku soufre moo jëm ci loolu, dina tey xel. Kon ñuy woowaat autorité yi ci ñu jug ci loolu balaa leneen di xew lu mel ni la xewoon ca Baydu